Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa man wala. Maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur sunu borom, di wax bismillah, di sant Yàlla, tey julli di sëlmal ci ab yonantam ak ñoñam ak saxaabaam ak liggéeyaakonam ba. Di nuyu waa diwaanu salawaat, nuyoo islam, di am mbégte ñëwaat ak yéen ci sunu salaatu bis bi tañ ci ànd ak Sëriñ Abdou Samad. Tey sunu salaatu bis bi mooy: allahumma salli ala sayyidina Muhammadin salaatan taksifu biha raan an qulubina, salaatan taksifu biha raan an qulubina, wa tuyassiru biha umurana, wa tasturu biha uyubana, wa taxfiru biha zunubana, wa taqdi biha duyunana, wa tusakki biha nufusana, wa tunawiru biha absaarana wa qulubana, wa ala alihi wa sallim. Salaatu googu lañ fas yéene ànd ak yéen, muy salaatu gu xóot lool, ànd ak ñaan gu am solo. Kon allahumma, yow buur bi, yow borom tur yu rafet, yow borom melo yu rafet yi, mooy yaa Allah rek. Miim gi lañ, yaa gi lañ sopp, yaa ni daa gi lañ sopp miim. Nga xam ne yaa Allahu la, daanaka moom rek la. Yàlla nga julli jullik sunu borom nag ci yonente bi, mooy di ko tagg ca almalul axlaa, di ko dolli teraanga ak kawe ak xéewal. Sunu sang Muhammad, nga xam ne mooy sunu royuwaay, mooy sunu gidd, na nga julli ci moom salaatan takk si bi raana xan xulubina. Na nga julli ci moom julli koo xam ne nii ca ngay wuññee araan walif sunu xol. Raan moom itam, nit ki su defee bàkkaar, bàkkaar bi day def ab tomb ci xolam. Su baree nag, tomb boobu day dem ba muur xol bi ba leer du ci mën a àgg. Bu ko defee, bàkkaar yi ak sàggante gi mooy nekk ci xolam. Bu ko defee, mu am xol bu wow, xol boo xam ne du nangu dëgg, du nangu jeexitalu gëm Yàlla. Loola la Alxuraan di wax naan: kallaa barraana ala qulubihim ma kaanu yaksiboona. Maxnaa bi kon, maa ngi sàkku ci Yàlla julli gi setal sama xol, dindi ci sàggante ak bakkaar yi, ba xol bi set wecc, ba mën a nangu leeruk sun borom. Waaye wa tuyassiru biha umurana, maa ngi ñaan julli gi na yombal, na nga yombal biha ci moom julli gi umurana, sunuy mbir, sunuy mbir nang ko yombal ci barkeb julli gi, nga def mbir yi mu jàppandi, mbir yi yomb. Kon fii da ciy ñaan salaatu gi mu yombalal ko mboolem jafe-jafe yëpp, mboolem difficulté yëpp, moo xam bu aju ci wàllu matière la, wala ci société bi, wala ci wàllu nafsiya bi la. Wa tasturu biha uyubana, waaye maa ngi lay ñaan nga suturaal sunuy ayib ci barkeb salaatu gii. Nga xam ne sitru mooy taxteetul uyub, nga suturaal ñu sunuy ayib ba kenn du ko gis. Suturaal ayib nag mooy nga suturaal ñu ayib yi feeñ, mel ne juumte wala soppaxndiko yi nga xam ne jëflante yi nga xam ne jaaduwul. Waaye nga suturaal ñu sunu ayib baatin yu mel ne ayib bakkan yeeg yéene yu bon ak yooyu yëpp, nga suturaal ñu ba ayib yooyu mu bañ a feeñ. Kon mi ngi sàkku ci Yàlla mu musal ko ci gàcca wala wuññi ay mbiram, dimbale ko ci yéwénal ay xayibam. Wa taxfiru biha zunubana, maa ngi lay ñaan nga jéggal ñu sunuy bàkkaar ci julli gii. Xufraan yi xam ne suturu sunub, nga suturaal ñu sunuy ayib ban ñu caa topp dara. Te kat salaatu ala nabi daa bokk ci sabab yi tax sunu borom jéggal la ci lu wér. Wa taqdi biha duyunana, maa ngi ñaan nga fajal, nga faj, nga fay, nga fayal ñu sunuy bor. Mën naa nekk bor boo xam ne maadi Yàlla, mel ne alal wala dara loo amel nit. Mën naa nekk maanawiya, mel ne bor boo amel sun borom, wala wàllu jikko wala wàllu ruu. Kon daal fii maa ngi sàkko julli gii na nekk sabab ci dindi ci xat-xatu wàllu alal ak fay bor yi, ba ma mën a nga dimbali ma ba ma mën a joxe xaqi ñeneen ñi. Waaye wutu sakki biha nufusana, na nga laabal, na nga setal ci moom julli gi sunuy bakkan, ndax kat bakkan daa soxla ku koy yar, yar gu continuer ba tax mu mën a mucc, mën a set ci jikko yu ñaaw yi, iñaan, rëy, mer, ba tax mu mën a ràngoo jikko yu ñu gërëm yi, toroxlu, muñ, sellal. Kon fii mi ngi ñaan julli gi mu doon julli goo xam ne ci lay laabale bakkanam. Waaye wa tunawwiru biha absaarana wa qulubana, maa ngi lay ñaan nga leeral ci julli gi, nga leeral ci sunu gis ak sunu xol. Nga may sunu gis leer goo xam ne leer nuuran xaqiqiyan la wa maanawiyan la. Nga xam ne dañuy doon njàccaar ci biir ak ci biti, ñu am gis-gisu basira, gis-gisu xol boo xam ne ci la ñuy gisee dëgg dëgg réalité yi ci leer, ci ràññetle. Waaye nga may nu sunu xol moom itam nga leeral ko, nga may ñu sunu basira, may ñu dégg gu mucc ayib, mën a ràññee dëgg ak safaan ba. Kon may ñu gis-gisu xol ak gis-gisu bët yi. Na nga leeral sunu bët ak sunu bëti xol rek ci tënk. Kon lii day ñaan Yàlla mu may ko hidaaya, may ko basira ci ar-ruhyatul madiya wal mahnawiya. Wa ala alihi wa sallim, ak i ñoñam ak i saxaabaam. Wa sallim te sëlmal wala nga dolli ko wóolu. Kon salaatu ki mi ngi nii, moom jëruñu ci wax dara. Salaatu ko ku koy jëfandikoo daal, sun borom dana la jéggal say bàkkaar, dana yombal say mbir, dana la far say bàkkaar, sa xol dana ko wuññi ba sa xol set wecc, dana suturaal say xayib yi feeñ ak yu nëbb, da nga fay say bor, da nga laabal sa bakkan, da nga am gis bu leer ci zahir ak ci baatin, te say mbir dafay yomb. Kon salaatu gi daal dafa boole ñaan sun borom defal la taskiya, defal la njéggal, defal la yombal, defal la fay bor, nga mën a faj say bor. Kon ñaan gu matériel la goo xam ne nii moom gu am solo la. Comme neex di ko sikkar 66 wala 92 wala 22 wala 101 wala 111, 114, 313, 1000 ba 1111 ba lim ba man. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.